Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe, ñu ngi ànd ak yéen fii ci place de la nation. Ñu ngi ñuy jàkkaarloo ak monument de la nation. Fii nag avenue Centenaire, ñu ngi nii jàkkaarloo ak kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Gis nga avenue Centenaire baa ngi nii. Fii nag nga xam ne nii bokk na ci avenue yu gën a mag ci Ndakaaru. Mu jàkkaarloo nag ak kër Serigne Cheikh Mbacke, mu sës ak église bi, moom la ñuy jàkkaarloo nii. Ñu ngi nii nag ñëw fii di 3 novembre 2021 pour ñu ñëw xool avancement travaux yi. Gis ngeen ñu ngi nii nag jàkkaarloo ak buntu kër gi nag. Mun nañu wax ni liggéey bu fi des ci wàllu maçonnerie mooy mur bi ñu jàkkaarloo. Gis ngeen façade principale bi, biir bi macha allah, daanaka moom mun nañ wax ni noppi na rek, xanaa sellal rek moo ci xala des. Gis ngeen fii nag mooy garage bi, moom nag moo desoon ci liggéey. Maçon yi nag dañoo posoon demoon Màggal Touba, ñu doon wutaat doole, waaye incha allah dinañ ko tàmbaliwaat fan yu néew. Gis ngeen ñu ngi nii nag jàkkaarloo ak mur bi. Lii nag moo ci des tuuti ci liggéey. Gis ngeen ñu ngi fa jàkkaarloo ak façade. Façade bi moom macha allah, biir gaa ngi nii. Gis ngeen fii yëpp daanaka noppi na rek, xanaa fu mu toll nii des ay finition yu sew rek. Xam naa incha allah su maçon yi ñëwaatee rek, incha allah dinañ ko àggale rek, ndax Serigne Cheikh Ndigal Fall tegaat na ci taabal bi koppar lu tollook 2,020,000 pour ñu àggale lépp lu fi des ci lu sew ci wàllu maçon. Gis ngeen fii nag mooy biir garage bi. Gis ngeen mur bi, lii grille yi dañ ko war a monter te noppi na ba pare. Fii nag ñuy dox nag tamit carreleur bi da ko war a carreler. Kon gis ngeen grille yaa ngi nii. Grille yi nag moom dañ ko war a monter, noppi na, waaye nag.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bu ñu peinturé ba pare, mu ñëw tàmbali monter ay grillon. Gis ngeen buntu yi sax ñuy romb nii yi tamit yëpp ay buntu la. Kon mun nañu wax ni daal fu mu toll nii ay finition yu sew rek. Gis nga fii tamit boo duggee ci biir couloir bi, macha allah, gis ngeen ko sell na lool. Kon mun nañu wax ni couloir bi ñuy seen rek moom moo fi des. Gis ngeen buntu garage yi, grille yi yëpp noppi na, ñëw monter rek moo ci des. Kon nag liggéey baa ngi avancé. Fii nag mooy biir gi, ñu ngi tàmbali dugg ci biir bi. Gis ngeen ci couloir bi, macha allah, moom it mun nañu wax ni noppi na. Gis nga boo ñëwee ci façade bi ci ginnaaw, gis nga ko moom it macha allah, daanaka lépp noppi na. Xanaa ay finition yu ndaw rek yoo xam ne ni balaa ñuy jébbale caabi yi. Gis ngeen fii nag la ñuy duggee ci biir bâtiment bi. Gis ngeen ñoo ngi nii nag di dugg ci biir, macha allah, gis ngeen ko nu mu sellee rek ak peinture. Fii moom daanaka luñ fiy defati amatul solo lool. Gis ngeen lépp noppi na ba ñu monter lampe yi. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, 3 novembre 2021, maanaam bu liggéey bi amee at ak 4 weer ak benn fan lañ fi ñëwaat rek, ñu gis ni liggéey bi am na avancement bu rëy. Ñu fàttaliku leen rek ni Serigne Cheikh Ndigal ñëw na fii barki démb rek, bu liggéey bi amee at ak 3 weer ak 25, mu tombeek le 28 octobre. Serigne bi bu mu fi jógee ci ginnaaw suba si, Serigne Moustapha Mohamed moom it Mu ñëw fii le 30 octobre, tombeek liggéey bi am un an, 1 an 3 mois 24 jours. Kon mun nañ wax ni ñoom yëpp ñëw nañ fi def visite, macha Allah. Ginnaaw gi nag la Serigne Cheikh Ndigal xol bi sedd lool liggéey bi, gis avancement yi, mun ne nag léegi nag damay tàmbali nag solal mbubu liggéey bi. Moo tax ñu ñëw fii tey. Gis ngeen salle bi, macha Allah, lamp yi, liggéey bi moom fii mooy salle bu nga xam ne ni mooy saalu sëriñ bi ci kaw. Gis ngeen nii la meloon nag jamonoy Sëriñ Cheikh Mbacké, waaye comme yeesal la, dañ ko yeesalaat bu mu méngoo ak jamono. Kon gis ngeen fii di saalu sëriñ bi. Lii yëpp Serigne Cheikh Mbacké daanaka nii la ko liggéeyoon, mu def ko lépp mu wër ay bois. Tey nag delloowaat nañ ko ci yeesal ko, waaye nag kuy yeesal tamit da ngay xool fu jamono ji toll rek nga def ko. Moo tax bu mu ñëwee ñu yeesal ko, def ko ba mu méngoo ak jamono. Gis ngeen làmp yi, macha Allah. Léegi nag ñu ngi dugg ak yéen nag ci néegu sëriñ bi, macha Allah. Fii tamit gis ngeen sëriñ bi moom équipé na ko ba noppi, am na armoire, am lal ak yu muy àndal yëpp. Gis ngeen coiffeuse bi. Kon macha Allah, fii nag mooy néegu Serigne Cheikh Mbacké, moom it mu bokkoon ci néeg yoo xam ne ni dañ koo yokku, ndax néeg bu ndaw la woon, waaye bu Serigne Moustapha ñëwee dafa ne nañ koo yokku. Macha Allah, moom it gis ngeen ko nu mu mel rek. Gis ngeen ñu ngi nii jàkkaarloo ak fii nga xam ne ni mooy bibliothèque bi amoon na fii, defaraat nañ ko, yeesal ko. Lii mooy bibliothèque bi nga xam ne ni fii la ñuy ranger téere yi ak lépp loo xam ne ni dafa jëm ci wàllu mbind, fii nag lañ leen di denc. Kon ñu ngi ànd ak yéen, gis ngeen ñoo ngi nii nag ba léegi fii ci ñaareelu néeg bi, ndax nee na ñaari néeg la fi sëñ Cheikh Mbacké amoon. Néeg bi tamit dafa bokk ci yu ñu yokk. Gis ngeen nag ñoo ngi nii ak si fii. Bu ñëwee nag fekk nañ fi ñuy monter lal. Lal bi nag la Serigne Cheikh Ndigal jëndaat pour fas yéene ko monter waat fii ci ñaareelu néeg bi. Moom nag la ñu nekk di monter nii. Kon ñu ànd ak yenn fii ci kër Serigne Cheikh Mbacké ak liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe. Ñu ngi ni jàkkaarloo ak borom jumaa ji laa koy tuddee, Serigne Modou Moustapha, Serigne Cheikh Mbacké ak Serigne Mbacké Soxna Lo. Ñu ngi ànd tamit ak Serigne Alioune Diène Ndoye, nga xam ne ni moom it mu ànd ko ak ñoom Serigne Mbacké Ngunda jëwriñ Serigne Cheikh Mbacké. Bu liggéey bi tàmbalee ba léegi ñu doon ko taxawu, ginnaaw bi ñoom ñu dem ci tool yi nag bàyyi fi Serigne Alioune. Ñoo ngi nii nag jàkkaarloo ak Soxna Ma Awa Fall, nga xam ne ni moom lal bi moo ko jox Serigne Cheikh Ndigal ci ay koppor. Léegi nag jàpp ci tamit moom it, maanaam lal bi bu doon jaar 2 millions, mu jox ko ko ci 1 million 500. Lal bi nag mu ngi nii, moom la ñuy monter nii. Kon ñu ànd ak yéen fii ci liggéey bi, fii ci kër Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe ñu ñëw fi nag nekk ci wàllu néegi rek, tàmbali nag di ko équipé ndànk-ndànk. Kon ñu ànd ak yéen fii. Gis ngeen lal bi nag mooy ñaareelu lal bi ñuy monter ci néeg bi, néegu Serigne Cheikh Mbacké. Kon ñu ànd ak yéen ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ñu ngi ànd ak yenn fii ci kër Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Ñu ngi jàkkaarloo ni ak Mbaye Thiam, mu ànd ak Soxna Nene Gaye ak Khadim Sarr. Ñoom it ñu ngi nii agsi fii ci liggéey bi di xool rek pour fas yéene ñoom it am luñ fi tàmbali rek. Ñu nekk nag fii ci salle bi te di xool. Gis nga ñu ngi nii nag jàkkaarloo tamit ak menuisier bi, moom it mu tàmbali di yeesal rek, di monter porte rideau yi Lépp rek kon nuñ leen ko waxee rek, sëriñ bi fu mu toll nii toll na nag ci fas yéene yeesal biir gi. Biir gi nag mun nañ wax ni noppi na. Gis ngeen nu ma leen ko waxee rek, am na luy agsi ci ay bagage, xeetu salon la. Salon bi tamit mu ngi nii agsi fii, ku ñu naan Mbay Caam moom it moo ko barkeeloo, muy salon bu am solo di salon Turquie, salon bu rafet, mu jëndee ko 2 million ak yu tegal ci ay koppar. Moom it macha Allah, soxna Ma Awa jox ko ko, mu nekk ci loo xam ne moom it day yëngu ci fànn buy di jaay ay meuble. Maanaam moom it mu jàpp si bu ko doon jaayee 3 millions wala 2 millions 500, joxe na ko ko ci 2 millions yu tegal tuuti xaalis. Waaye nag lépp ci jàpp liggéey bi, fas yéene jàppale, ndax jamonoy jaayante la. Moo tax sëriñ bi bu mu tàmbalee rek, taalibe yi tamit tàmbale jaayante. Ku mel ni Mbay Caam tàmbale moom it andi fi salon bi, macha Allah. Ñu gis ngeen ñoo ngi nii nag di ko placé, di ko teg rek. Léegi nag gis ngeen kon moo tax sëriñ bi ne nag jaayante la, taalibe yëpp nañu def ni Mbay Caam, fas yéene jaayante. Ku man salon na ko fi indi, ku man climatiseur, ndax loolu moo fi des ci biir gi lu fi ëpp solo. Liggéey bi moom lu fi des ci lu ëpp solo mooy salon ak climatiseur. Moo tax képp koo xam ne taalibe nga rek te nga man salon, na nga ko indi. Ku mën jënd climatiseur tamit na nga ko wut. Waaye balaa ngay jënd nag climatiseur, na nga jokkoo ak murit yi, ñu wax la lu ñuy soxla. Moo tax ñu ngi ànd ak yéen fii. Gis ngeen nag installé nañu salon bi, muy salon bu fi njëkk agsi te Mbay Caam indi ko, muy salon turc bu am solo, macha Allah. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Tey nag di le 4 novembre 2021, bu liggéey bi amee un an 2 jours.
Borom ndigal xare tental xare da bay la am ngaram fal yaa eggale sa bay la mu yéene woon borom yërmande. Fal ba nga feeñee nga ñu dolig leer ci yoonu Bay Fall, sa xal si kar ba koy junjung Fall borom yërmande. Borom ndigal ba nga feeñee nga ñu dolig leer yoonu Bay Fall, sa xol si kar ba koy junjung Fall borom yërmande.
Waaw. Waaleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi ànd ak soxna Ma Awa Fall ak soxna Nene Gaye. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo fi andi salon bu rafet bi, jaare ko nag ci Mbay Caam. Waaw soxna si, jàpp nga ci nag, wax dëgg Yàlla, ndax lii normalement boo ko doon jënd di nga def 2 millions wala 3 millions. Ah, wax dëgg Yàlla, nga fexe ba yombalal ko lool. Léegi nag yan mooy kàddu yi?
Ah, xanaa di sàkku ñaan rek. Nee na damaa xoj moom tey daf maa xoj. Ne ma daal nii la. Waaye nag ñu def lépp rek ngir Cheikh Ibra.
Waaw.
Te di ci sàkku ñaan, di ko defal suñu xalifa. Ndax bu liggéey bi doxee woon nañ ko bëggee woon, dañ koy andi teg ko, def ko àddee Cheikh Ibra Fall.
Amiin.
Waaye ñuy ñaan mu ñaanal ñu yokku ba su ëllëgee lu mu soxla rek dañuy ñëw teg daal di ko tàllal suñuy loxo mu ñaanal ñu.
Yàlla na ñaani nangu, yàlla na nga kawe ba toll ni jumaay Tuuba. Soxna Nene Gaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Gis nañ seen taxawaay yéen it, wax dëgg Yàlla, bu ngeen xëyee suba ba léegi yéen a ngi fii fexe rek ba sëriñ bi am salon, ngeen ànd ko ak Mbay Caam. Yan mooy kàddu yi?
Waaw, sant Yàlla rek, sant ci yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, di ñaan suñu sang bu baax bi Faal yaaram, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaan fii lépp luñ fi jëf rek, yàlla nañ ci tasee ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak ngërëmul Sëriñ Cheikh Mbacke, te bañ cee gis suñu bopp. Ndax wax dëgg Yàlla moom dafa sonn lool Faal ngir bëgg lu baax. Kon nag ñun ñi nekk ci ginnaawam dañ cee war a jàpp. Biig la Mbay ñëw ni ma dafa bëgg salon, ñu xëy sono maa ni am na. Ma ni ko ah, kon kat Faal nañ yem ci yow. Nee na dama koo xoj, waaye nag wax dëgg Yàlla li mu ñu ko jaayee nag baax na ci moom, nag baax na ci ñun. Xanaa di sant rek tey ñaan Faal nga ñaanal ñu suñu borom barkeel liggéey bi te nangu ko, te lépp ñu sàkk ci sa ngërëm rek ci barke Cheikh Ibrahima, te ñaanal njaboot gépp nag ba ku nekk li nga yéene nga mën koo ñëw def ci barke Sëñ Tuubaa.
Akaza waa leen kumba, jërë ngeen jëf. Waa taxawaay bi am na solo lool, yàlla na ngeen ko yàgg man yàgg ko jëf ci barke Cheikh Fall. Waaw.
Gi leen fal bu leen a jooy Seex Baay góor desin na yaa doon nu Seex Mustafa samaam borom yërmande. Fal si gi leen fal bu leen jooy Seex Baay góor desin na yaa doon nu Seex Mustafa samaam borom yërmande. Fal ba nga feeñee nga.
Ah, yéen a ngi commencé taaral de, macha Allah, salon yi rafet na, néeg yi tamit waaw.
Macha Allah, moom liñ jotaguñ gis daal moom. Dal na xel. Waaw, li sëñ Mbaye di wax rek, nee na sëñ bi bu ñëwee am fu mën a toog.
Waaw.
Kon loolu
Kon dañuy tàmbali rek, xam nga saal yu mag la.
Murid di ñëw, waaw.
Waaw.
Waaw, murid di ñëw ak doole. Lal bi soxna ma mate yëpp, macha Allah. Fi mu nekk baax na lool.
Waaw, baax na kay.
Ginnaaw bi nag bi ñu sante sëriñ bi. Ah, di ko ñaanal rek, di ko ñaanal mu am ndam bu baax ci liggéey bu mu mën di sumb rek. Waaw, di nuyu sëñ Mbacke Ngounda suñu jëwriñ ak sëñ Cheikh Mbacke nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, ma nekkal leen fi nii. Waaw, ñu ñaan rek murid yi gën a doole.
Jërëjëf Fall.
Jëf rek.
Akaza, jërëjëf, yàlla na lépp àgg ba ngeen ko jébbale ci alhamdulilah rabbil alamin. Asalaamaaleykum, ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, Serigne bi nag gis ngeen tàmbali na nag di solol mbubu néegi rek ak salon yi. Gis ngeen salon baa ngi nii. Waaw, buñ fi tàmbalee, macha Allah, gis nga salon baa ngi nii tàmbali, ndax des na nag. Gis nga lii yëpp ci salon yi la, waaye nag bii mooy salle bu mu njëkk tàmbali. Gis nga canapé la àndal. Waaw, canapé bi macha Allah, canapé ak ñaari chaise ak taabal ak moquette yi. Beneen canapé baa ngi nii, beneen canapé baa ngi nii, ànd na tamit ak montre. Montre baa ngi nii. Waaw, montre baa ngi nii, fu mu toll nii 16h20 moo jot. Montre baa ngi nii, macha Allah. Waaw, lii nag la sëriñ bi tàmbali. Waaw, macha Allah, néeg yi yëpp nag am nañu ay lal. Waaw, salon baa ngi nii. Salon bi nag ku ñu naan Mbay Caam moom it moo ko barkeeloo ci liggéey bi. Mbay Caam, macha Allah. Kon Mbay moo fi àndeegum lii. Boo duggee fii tamit néegu sëñ bi, gis nga moom am na lal moom it, macha Allah, am na armoire. Fii nag mooy néegu sëñ Cheikh Mbacke bi, am na armoire, am na lal. Coiffeuse baa ngi nii. Ànd ak yéen ba léegi fii ci néegu sëñ bi, armoire bi macha Allah. Gis ngeen kii nag mooy bibliothécaire buy def téere yi, macha Allah. Moom it néegu sëñ bi tàmbali nañu monter rideau yi, ma ne ko tàmbali nañu monter rideau yi. Waaw, néegu sëñ bi. Fii nag mooy dugg ci wanag bi, salle de bain bi. Léegi gis nga boo génnee beneen ñaareelu néegu sëñ bi, ndax fii ñaari néeg la, macha Allah. Lal bi nag lañ fi tàmbali monter lal bi. Waaw, ñu ngi ci montage yi lal bi. Lal bi nag ensemble bu rëy la, gis nga moo ànd ak lii commode bi, moo ànd ak commode bi. Gis nga fii tamit am na bibliothécaire pour ay téere. Kon ñaareelu néegu sëñ bi, waaw, macha Allah, lal baa ngi nii. Lal bi tamit sëñ bi moo ko jënd, soxna maa Awa Fall moo ko jox, sëñ bi ko jënd. Gis nga armoire baa ngi nii, ñu ngi ci montage yi, armoire baa ngi nii, armoire baa ngi nii, montage yee des. Waaw, fii tamit coiffeuse bi la moo fi nekk. Waaw, pare guñu nag, ñu ngi ci montage. Waaw, akaza, jaajëf Fall, yàgg te wér rek akaza. Kon ñu ngi ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey rek ànd koog taalibe yi. Ngi ak yenn fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Jërëjëf Serigne Cheikh Ndigal Fall, jërëjëf taalibe yi. Ñu fàttali ko leen rek ni liggéey bi am na un an, ñu mun nañu wax ni 2 jours ba 3 jours fii ñu toll nii. Tey nag di le 5 novembre 2021. Liggéey bi nag ñu fàttalikul rek mu ngi tàmbale le 5 juillet 2020, ci la ñu tàmbalee liggéey bi, ci la Serigne Moustapha Mohamed joxoon Serigne Cheikh Ndigal pour mu yeesalaat kër gi. Macha Allah, yeesal na ko. Gis ngeen kii tamit ñu ngi ak yéen fii. Kii tamit beneen bibliothèque la boo xam ne ni am na fii, mu ngi nekk fii nga xam ne ni suñ koy tuddee dañ koy tuddee xeetu waañ la rek, fu ñuy tàngale ay café ke ataaya. Gis ngeen bibliothèque boobu ñu ngi dugg ak yenn fii ci biir bâtiment bi. Macha Allah, ñoo ko gisandoo rek, biir gi noppi na, léegi desul lu dul solol ko mbubb rek, maanaam équipé ko, wutal ko ay meuble, ay salon ak i ñu fàttaliku la rek ni néeg yëpp nag am nañu ay lal. Serigne Cheikh Ndigal Fall jot na fi def yëpp ay lal. Gis ngeen meuble yi tàmbali na, macha Allah. Gis ngeen meuble turc bi ñu fi andi, Mbay Caam indi ko fii. Kon nag mbokku taalibe yi, sëñ bi jamonoy jaayante la. Gis ngeen néeg yi tamit Serigne Cheikh Ndigal moo ko équipé. Néeg yi yëpp pare na, am na ay lal yu mel ni ay lalu nickel nga xam ne ni sëriñ bi def na ko fii ak i moquette ak i rideau. Kon néeg yi moom mun nañu wax ni noppi na. Gis ngeen beneen ñaareelu néeg bi di néegu sëriñ bi, moom la sëriñ bi di équipé. Ñu ngi nii nag di ko monter rek ouvrier yi. Kon mu ngi avancé trop montage bi. Maanaam ñu fàttaliku la rek tey nag mooy le 5 novembre, gannaaw bu mu amee 2 fan ñu fi xëy di monter meuble yi nag. Jàpp nañu tey nag lépp dina pare. Ñu ngi jàkkaarloo ak Xaadim Sarr, jëwriñ bi nga xam ne moo doon liggéey kër gi. Moom it mu ngi def annonce di fàttaliku mbokku taalibe yi ni liggéey bi nag dina tàmbali dimanche 14 novembre. Dimanche 14 novembre la ñuy tàmbaliwaat liggéey bi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke. Ouvrier yëpp dinañ ñëwaat, maçon yi fi nekkoon doon ko liggéey pour fas yéene àggale yu sew yu fi des ci wàllu liggéeyu maçonnerie yi, fas yéene àggale liggéey bi yëpp. Gis ngeen comme ni leen ko waxee, lal bi nag noppi na, monté nañ ko ba noppi.
Lay lay la la góori jaal borom ndigal faal góor ya bula góori jaal lay lay la la góori jaal borom ndigal faal góor ya bula góori jaal lay lay la la lay lay la la góori jaal.
Barkeelu rek, xam nga rek.
Waaw, noonu la.
Yàlla nag moom.
Waaw.
Dañ koo def ak yéene.
Ak ça.
Am nañ ci yéene. Defee ko xol. Macha Allah, boobu ba léegi ñu ngi fi yendu. Maag sama gaay yi nag nga xam ne ñoom ñooy monté lépp, ñoom la.
Waaw.
Ñoo ne sama ginnaaw di ma jàppale. Na leen sëñ bi ñaanal bu baax nag.
Kaza, jaajëf.
Dina yokk ba yu mel nii su amatee dañuy ñëw rek monté daal di tàllal suñu loxo ñaan, comme ni ma ko waxee woon.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf Fall.
Waaw.
Sant nañ ko bu baax.
Waaw, mais rafet moom def na ko, macha Allah. Kii daal yàlla na yaatu rek, nga am ci ay xéwal yu bëree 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 bëri. Jërëjëf. Ak za. Waaw, macha Allah. Waaw, léegi lal la, coiffeuse bi moo nekk ni, macha Allah, moom it. Waaw, armoire bi juróom benn battant la. Waaw, kon sëñ bi, macha Allah.
Bari bëri jàmbaar jëf si ngay man kàttan dafay jeex, doole dafay jeex, xam-xam dafay jeex, jëf si bi ngay man dafa Yàlla wóor.
Ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe. Ñu ngi nii jàkkaarloo ak façade principale kër gi, macha Allah. Gis ngeen façade bi moom, daanaka kër gi moom, lu ci biir gi yëpp bañ ko commencé di solal mbubu. Léegi nag lii moo des ci liggéey, muy garage bi ak mur bi ak ëtt bi rek. Khadim Sarr wax na ni sax incha Allah bu ko Yàlla dogalee, dañoo nekkoon pause màggal Touba ba léegi, waaye incha Allah dina tàmbali liggéey bi le 14 novembre 2021. Mu koy yëgal mbokku taalibe yëpp, di ko yëgal ouvrier yëpp ni le 14 novembre dinañu tàmbalee liggéey bi. Lii nga xam ne ni moom moo fi des ci liggéeyu maçonnerie ak carrelage ak électricité, te lépp ci biti bi la, daanaka moo ci des liggéey. Gis ngeen fii nag moom biir gi moom noppi na. Ñu ngi ni nag jàkkaarloo ak soudeur métallique bi, moom it daanaka la noppi na, ay grilles yam yëpp noppi na, montage rek mooy des, day xaar ñu peinture. Gis ngeen balcon bi nga xam ne ni moo nekk fii ci suuf mel nii, macha Allah. Balcon bi nag nii la mel. Léegi nag gis ngeen grille yëpp tamit moom moo ko liggéey, lépp lu fi métal yi rek Modou Guèye moo ko liggéey. Gis ngeen, macha Allah, mu ngi nii nag di monter. Kon ñu ànd ak Modou Guèye ci ay kàddu. Waaw, asalaamaaleykum. Waaye Modou, na nga def? Ñu ngi lay nuyu di la ziare. Jaajëf, na ngeen def? Jàmm rek, alhamdulilah. Yaa ngi ci waar bi. Waaw, mel na ni fii lépp lu fi métallique yaa ko liggéey. Macha Allah, gis nañu liggéey bi taaru na, lu gris bunt yi. Foo toll nii tey ci liggéey ak looy def nii?
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Di ñaanal sëriñ bi yàgg fi lool. Ñu yàgg naa ñu ànd ak moom di sottal ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax ñu wóoloo ba jox ñu liggéey bi. Waaye fi mu toll nii moom yaakaar naa ni giri yi indi nañ ko ba mu ci ginnaaw fee. Dañuy xaar ñu su ñu laal peinture rek ñu monté ko. Ngir balcon yi la ñuy monté nii ndax sur place nga ko liggéey. Pour mu fixé ko comme yi ne ci kaw. Yaakaar naa daal loolu moo ñu desee ci liggéeyu fer. Bu peinturé cadre bi.
Cadre yi, waaw. Kon lépp pare na daal. Daanaka lii dong moo la fi dese. Lii leen ni da ngay xaar ñu peinture ko comme mur bi, maanaam buntu kër gi. Waaw.
Ndax bu ñu ko peinturé weex ci biir, ci la gris bi dugg logé wu ci biir. Ci biir cadre bi. Ñu tire fond, ndax tire fond da nga koy tire fond comme ni ba pare. Ba pare ñu soudé ko. Ndax pour en cas kenn ku mën a desel bu pare. Waaye sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax.
Kaza, jërëjëf, yàlla na lépp àgg ak jàmm.
Amiin, amiin.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa Cheikh Fall.
Amiin, amiin.
Jaajëf, bu borom kër gi muurloo ko.
Amiin, amiin.
Waaw, tawfeex rek. Liggéey bi tamit rafet na, am na solo lool, garanti na. Jërëjëf Guèye. Kaza, jaajëf, jaajëf. Tawfeex rek. Jërëjëf duggee ci kàddu yi ak leeral yi. Ñu ngi ànd ak yéen ci biir. Gis ngeen tàmbali nañ tamit ba léegi ci wàllu équipement yi ci biir bi. Ñu ngi nii nag di monter ay rideau, rideau yu am solo. Ci wàllu jaayante bi rek, ku ñu naan Pathé Mbeng nag alube, moom it moo jaayante rideau yi yëpp, macha Allah. Gis ngeen ko, lépp lu nekk ci appartement néegu sëñ Ndiagne moom moo jaayante rideau yi. Soxna Nene Gaye moom it mu jaayante rideau yi nekk ci salle bi, macha Allah. Kon lu ñuy leen di wax mbokku taalibe Rek jamonoy jaayante la ci kër gi, lu waay man rek, lépp lu ñuy soxla ci wàllu moquette, meuble ak climatiseur, loolu daal la ñu yittewoo. Kon mbokk taalibe yi, ay waleen, ay waleen, jërë ngeen jëf, jàmm, tawfe ak xéwal, jàmbaar ngeen lool, macha Allah. Bu liggéey bi tàmbalee ba léegi seen loxo mosu cee deñ. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, liggéey bi Serigne bi di liggéey ak taalibe yi.
Di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, ndigal tv.com, di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.